Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu nuyu leen bu baax, ziar leen, dellusiwaat ci yi ñu doon ànd ci leeral yenn ci ay xaatim wala sax lenn ci ay turu Yàlla wala yenn ci ay ayat quraan yoo xamante ni du ñàkk nit yittewoo ko. Bu ko defee kon benn xaatim bi nga xam ne doon nañu laaj ñu dellusi ci, man sama xel sax mu ngi jàpp ndax mus naa ko jàngale, mais taxatul mu leer ma, waaye comme laajaatoon nañ ko moom dinañ ci ñëw indi ko ni muy duggee incha allah, tableau bi, xaatim bi nu muy demee. Moom nag dafa xaw a doy waar moo tax, waaye am na it beneen bu mu àndal muy bu ñuy tuddee musallasu Cheikh Ahmad Tidiane, te mooy boobu nga xam ne moom la ñuy tudde ala Zeynabun Jàlla, nga xam ne léeg-léeg mu am fu muy déparé 7777. Waaye lu mën a xew rek ñu njëkke ci musallas bi nga, astafurlah, murabban bi nga xamante ni moo nekk murabban abajada. Moom nag dafay dox ci defare ñaari nit, moo xam ci diggante góor ak jigéen la wala yeneen xeet yu demee noonu. Defare ñaari nit daal moo ko tax a jóg. Moom nag dafa jéggi dayoo, parce que góor gi ma ko jàngal, bi ma ko jàngalee dama ko waxoon ndax am naa ndigalul essayé ko, mu ne ma waaw, te ba ñu ko essayé ci moom, maanaam ci këram googee, Yàlla dogal na gisoon nañ ci la taxoon ñu essayé ko. Kon xam naa ki ko laaj ñàkkul ne am na ci ay information, parce que xaatim yu mel nii day raar, parce que góor gi daanaka jàngal na ma fa ba mu fay bëgg a jóge mu dog ma koy won moom xaatim murabba bi nii. Moom nag nii la demee. Bismillah, barke alquran, alhamdulillah. Xam naa boo rëddee nii rek barke alquran. Barke alquran. Fii des na benn, deux, trois, fii des na benn. Boo déggee murabbax mooy fépp quatre lay nekk, moo nekk noonu, fépp ñeent lay nekk. Xame ko noonu incha allah, bu soobee Yàlla fépp ñeent lay nekk. Léegi nag murabbax bi moom daf ci am loo xam ne taalib moo ko moom, ki nga xam ne mooy sàkku, am ko loo xam ne matlub moo ko moom, mooy ki nga xam ne moom la ñuy sàkkoo jàpp. Waaye nag nii lay demee, lii lañ naan ahun. Xalim nag boo ko juutalee da dox, day dox ci xeex, waaye yow moom taxu koo jug. Léegi boo ñëwee fii ñaari nekk wajjun, wajjun xaatim bi bu doy waar la, wajjun. Léegi boo ñëwee fii nga am sabbun, sabbun. Léegi nga ñëw fii am daxun. Léegi gis nga kon lii moom nii lay demee, du changé. Waaye nag lii changé mooy lii may bëgg a def. Léegi taalib mooy ki sàkku moom fii, taalib moom fii mooy këruk un, taalib moom foofu mooy un, deux bi ba tey taalib moom fii, gis nga ko, trois bi taalib ba tey moom fii mooy trois, trois baa ngi noonu. Mu des nag léegi kon quatre, quatre bi fii lay nekk, fii lay nekk, moo nekk nii, fii mooy këru quatre gi. Kon boo diviser ba pare li ngay diviser, taalib moom fii mooy un bi, deux, trois, quatre. Moom nag dafa naqaree dugal, boo matul rek da ngay juum, waaye comme xëy na yaa ngi ko doon laaj te du ñàkk am nga ci information, waaye ñu leeralal la ko rek parce que xam naa li muy gën bëri. Léegi nag kon mu des matlu, fan la moom matlu bi? Boo xoolee xam nga taalib fii la jeexe.
Moo nekk nii. Foofu la taalib jeexe. Kon nag léegi matlub fan lay tàmbalee? Moom fii lay tàmbalee. Kon matlub moom kër gi matlub, ma def miim rek ndax mu gàtt, nga xam ne matlub laa si jublu. Moom fii mooy 1, waaye nag fii bu amee kasra fii nga koy dugal. Ma def ko keef kese, kaafun gi kasra laa ci jublu. Boo diviser bu amee kasra foofu nga koy dugal. Loolu mooy 1 bi. 2 bi fële lay nekk, gis nga moo nekk nii. Léegi nag mu des 3, fii la matlub, mu des 4, mu des 4 bi moom moo ci des. Alhamdulillah. Léegi nag kon 4 bi moo ci des, benn kër moo ci des. Xam nga ne kon fa la 4 bi war a dugg, moo nekk nii. Léegi lii mooy tableau bi, tableau murabba bi lii la: ahun, wajjun, sabbun, dahun. Léegi tableau baa ngi noonu. Léegi fii moo nekk taalib 1, 2, 3, 4, dañ koy séddoo. Kii tamit am 1, ni nga ko gisee, 2, alhamdulilah, 3, 4. Gis nga ko, dañ koy séddoo, moo nekk noonu. Kon lii mooy murabbax bi nga xamante ni mooy nekk murabbax, tableau murabbax abajade bi nga doon laajte. Waaye nag léegi jumla bi soo ko amee, boo amee jumla bi ci misaal nga am 800, maanaam 832 mooy nekk wa alxaytu alayka mahabbatin minni, 832, 832. Tey boo ko amoon bu ko dugal ci xaadim bi ci misaal, da ngay diviser par deux nga koy diviser. Waaye daal tableau bi nga soxla woon ala kulli xaal moom moo nekk nii. Lii mooy tableau murabba abajada, mooy ahun, wajjun, sabbun, dahun. Lii nag lu yéeme la, nga bàyyi ko xel insha allahu taala te góorgóorlu ci xamee ko noonu. Moo ngoog. Kon loolu mooy tableau murabba abajada bi, ahun, wajjun, sabbun, dahun. Léegi mu des beneen bi nga xam ne moom dañu koy bind rek nga xool ko noonu, ndax bëri na góor yàlla yoo xam ne ci la ñuy faj aaju, ci la ñuy def di dindi. Mooy musallas boobu nga xam ne moom la ñuy dakkantale Cheikh Ahmad Tidiane Allah dayna bun jàlla, te ñuy diviser par 15. Ñenn ñi moom jumla ji booy diviser par 15 la, ñoo xam ne loolu la ñuy diviser. Waaye nag moom tableau nii la demee. Bismillah, barke alxuraan. Ginnaaw bi nga defee, bi nga rëddee fii, moo nekk nii. Moom nag daa bari ay bunt, bunt bu nekk dafa tax, dafa am lu ko tax a jug. Moom mu musallas Cheikh Ahmad Tidiane bi ñuy tuddee Cheikh Ahmad Tidiane Allah dayna wun jàlla, bunt bu nekk dafa am lu ko tax a jug. Waaye nag moom dafa naqaree dugal lool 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 sax, ndax xam nga comme kasare bi ni muy demee day dugg ak génn, loolu moo tax mu xaw a jafe. Waaye daal ala kulli haalin moom tableau bi dinañ la ko woon nga dégg. Léegi tableau bi nag boo xoolee kon fii mooy 1, boo koy dugal ba amee kasra day dugg fii, waaye nag kasra bi nee naa la bu duggee day génnaat. Kon gis nga ko, fii mooy 2 bi moo nekk nii, xam nga fii mooy 2 bi, gis nga ko. Nga ñëw fii 3, ba tey kasra bu amee tamit day duggaat fii. Foo gis ma def kaafun rek xamal ne kasra la, nga bàyyi ko xel. Léegi 3 ba nga ñëw fii am 4, nga daal di ñëw fii am 5. Fii tamit ba tey kasra bi dafay dugg, nga xamee ko noonu. Nga ñëw fii am 6, 6 a ngi noonu. Fii mooy këruk 7 gi, bind naa ko xonq sax. Fii mooy 8. Léegi nag kon fii mooy baytu xaal bi nga xam ne Li nga aajowoo moom nga ciy tëgg, nga xamee ko noonu. Fi mooy baytu xaal bi nga xam li nga aajowoo da nga ciy tëgg. Waaye nag soo koy dugal, jumla bi nga ciy dugal, comme xaatim bi sañu ma wax lépp, waaye daal soo koy dugal, jumla bi nga ciy dugal, boo ñëwee fii mooy kërug 6 gii, li nga am da nga koy multiplier par 3, mooy li ngay dugal fii. Boo ñëwee fii ci kërug 8 gii, li nga am da nga koy multiplier par 2. Moo tax dafa naqaree dugal, waaye nag noonu la xaatim bi baaxee. Soo ñëwee ca kërug 7 ga it, li nga am da nga koy multiplier par 2 aussi. Kon xaatim bi moom moo ngoog nii lay demee. Waaye nag jumla bi saay soo ñëwee ci xaatim bi, daanaka li ngay diviser mooy par 15, li ngay diviser jumla bi mooy par 15. Waaye comme tableau bi lañ yittewoo woon rek, tableau bi nii lay demee. Lii mooy tableau murabba abajada, lii mooy tableau bi nga xamante ne nii mooy musallas Cheikh Ahmad Tidiane Allah Zeynabun Jalla, te nga xam ne kenn sañu cee xuus di ca leeral lu baree bari. Lii rek lañ ci mën a wax. Bu ko defee nag, kon bii moom su fekkente ne tey danga ko juutal niñ ko defee nii, axun wajjun sabun daxun gi ci wàllu xeex lay dox. Waaye daal kon ñaari tableau yi nga soxla woon ak noonu. Bu ko defee dax muus bi yaakaar naa mu ngi fi, dinañ ci ñëw. Moom tamit dafa bëri ay baytu xaal ak yooyu, incha Allah dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Waaye daal léegi nii kon Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim, ba beneen yoon incha Allahu taala.